Parti démocratique Sénégal wax ci atu Yàlla amagul bi seen nguur gi këppoo ak léegi, fëlëxoo ak réero am ci seen biir lool. Ku nekk yëkkati sa loxo bëgg a jiite parti bi fi Abdoulaye Wade bàyyi. Bu ñuy bëggee sàmmonte ak yéene bi mu am moom Abdoulaye Wade ci jël ku muy toftal ci ginnaawam, ñeneen ñuy jàpp ni loolee dafa warta mën a nekk. Ñoom dañoo wone seen bëgg-bëgg ci jiite parti boobu. Am na ci jàngat bu Daniel Diouf def ngir indil ñu ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Laata ñuy yegg ci jongante présidentielle la jàmmarloo bi door. Yëf yi gën a tar ba PDS ñàkkee nguur gi. Élection législative yi fësal xaajaloo bi. Ñetti kàngam yi di Pape Diop ca Sénat, Mamadou Seck ca Assemblée nationale, Ousmane Masseck Ndiaye ca Conseil économique et social dëddu PDS, demal seen bopp ci élection législative ya. Li ñu ci jublu woon, boole seen doole ngir xeex ci biir parti bi. Muy guleet Abdoulaye Wade di dund kujje ci biir parti bi. Li ko waral du leneen lu dul Oumar Sarr bi mu tabb mu jiite liste PDS ca législative yu 2012. Loolu yokk coow li ak xaajaloo bi. Ousmane Ngom bi ñu jàppee woon wujj Oumar Sarr gën a jege Abdoulaye Wade ngir jàmmarloo ak Oumar Sarr moomee ñu bëgg a teg seen kaw. Ku ci nekk di fexe noo gën a fësee ci gëtu Abdoulaye Wade. Keneen ku yootu boppu parti bi di Alioune Sow, ministre bu yoroon décentralisation, mu gis ne Omar Sarr amul mën-mën ak kàttan ngir yor parti bi, ndaxte moom ci diwaan bañ ko fal rekk lañ ko xam ca Dagana. Ci biir xeex bi ci parti bi, mu mel ni lambi golo, nu waay jekko sa morom def ko ko. Bi ci mujj di collectif bu ancien yu UJTL, ñuy laaj ñu dàq Souleymane Ndéné Ndiaye ci parti bi gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu ne raaya bi ñu tàpp Abdoulaye Wade ca Paris ay caaxaan la. Collectif bi yokk ci ne moom Souleymane Ndéné Ndiaye moo suuxal PDS ca élection présidentielle ba. Ngir tontu leen, Souleymane Ndéné Ndiaye ne ñépp bu ñu gañe woon ca seeni gox ni mu ko defee, kon ba léegi ñu ngi toog ci nguur gi.
Brigade bu ñàgg bu gendarmerie, guddig 3 fan ci la ñu teg loxo.